Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey jii yamonteeg 16 fan ci weeru koor wi, ñu nekk fii ci Daaru Tanzil, ànd fi nag ak sëriñ Modou Mbacke moom sëñ Bass moom sëñ Modou Mor mi nga xam ne moom la ñu ñëw fii ci kër Maam Baara Mbacke. Mu ñëw fi nag waxtu wu nekk mu fi ñëw di fi ndogu si, ànd ak njaboot gi ñoom ñëpp. Xanaa dañ koy bàyyi mu nuyoo rek, wax nu seen mbokk gi nga xam ne bokk nañ ko ba noppi di ko dundal. Sëñ bi, xanaa buñ la siyaaree ci bis bi rek, tey ñu ngi fii ci kër sëñ Maam Baara Mbacke, nga ñëw fi ànd ak rakk yeeg ñëpp, yan kàddu ngay yëkkati?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Saliou, maa ngi lay nuyu te am mbégte bu baax te tey jotaay bi nga xamante ni moo fi am tey, ñëw fii ci kër suñu mbokkum bopp, di suñu këru bopp, di sëriñ Maam Baara Mbàkke, ci lu ñu baaxoo def te muy lu yàgg. Ginnaaw bi ñu Yàlla boole li ñu Yàlla boole ci mbokk, muy way juróom sëriñ Moustapha di doomi sëriñ Abdou Aziz moom sëriñ Baara, suñu way jur sëriñ Basiiru Mbàkke mu soxna bu som sëriñ Baara, ñu ay doomi nijaay ak doomi bàjjan. Ñoom ñaar ci seen bopp yi Yàlla boole woon leen ñu nekk ay wëllëre yu yaatu yoo xamante ni fu ne ci àdduna ànd nañ fa dem. Kon mbokk googu mooy li jiitu ci suñu ànd. Yàlla defit moom mii ñu bokkoon di xam lu ci kër sëñ Abibu, muy ku baax ku teel a am yitte ci li muy def. Yàlla boole ñu kóllëre gu yàgg-yàgg, ñu di ko ànd ci ak rafetal. Tiraanga jooju nag ñu di ko sàmm ba waxtu wu ne ci at mu ne mu woo ñu fii ci këram di suñu kër, def tiraanga yu yaatu. Mu bokk waxtu wu ne moo fii ñëw, mu ànd ko samay mbokki bopp, samay rakk sëriñ Abdou Mbàkke, sëriñ Fallu Mbàkke, sëriñ Basiiru Mbàkke ak sëriñ Cheikh Jàng may jàngkatu xasida, ak sëriñ Saliou yéen ñi ñëpp. Loolu lépp nag waxtu wu ne bu ma fii ñëw daf may wax ne ma fii sa kër, loo am rek indi ko, koo am indi ko. Loolu ci ak yaatalam ak yitteem la. Ñu ngi koy sant di ko nuyu, di ko ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala, liggéey bi muy liggéeyal maamam Yàlla defal ko ci lu kawe njortam. Lii nga xamante ni ci la nekk ba toll fii mu toll, ñun am nañ ci ay seede yu wér yoo xamante ni ba mu koy tàmbali fii ci dëkk bi, booba moom rekk ko fi njëkk a sos, xamuñu ko fi keneen ko fiy def. Ñaareel bi ba mu ko fiy def, bu dee am na ku ko fiy def it, xam naa ci ay atam amul ko maaseel ku ko fi doon def, ndax bañ ba muy sos daayira bi muy Xidmatul Xadim, booba ñi ngi jàng ci kër Sëñ Abibu, suñuy 20 at motut, moom mi mu sos ko ci xalaatu boppam, woo ñu ci ñuñ bëri ci ay mbokk ku mel ne sëriñ Seexuna, sëriñ Abdu Xudoos ak ñeneen ak ñeneen. Ajuma june ñuy jóge suñu kër di dem këram di ko daje ginnaaw tàkkusaan. Booba nit ñi ay juróomi dërëm lañ doon teg ci xalaatu boppam. Jébbali nañ ko sëriñ Saliou ay at yoo xamante ni dañuy doxe këram alxemes dem siyaare ji sëriñ Saliou, mu ca dajale fa jébbale ko sëriñ Saliou, jox ko ci ay kàddu, jox ko ci ndigal, soññ ko. Ci loolu la dem ba yàgg mu sos daara ji fii bi mu fi njëkk a ñëw, pàkku kese fi ne fii booba minutoon ni sori na lool, ñu ànd fi. Booba daanaka nu fi xalaat boobu sax ñun dañoo jaaxaloon. Mu ne dafay am yéene def fi daara, tàmbali ko ci ndam ci tàmbali ko tumuranke ci pexe boppam ak góorgóorlu, dooru ko jóg, dooru ko jóg, dooru ko jóg ba fii mu toll. Loolu lépp nag liñ ci jàng mooy nit ki fu mu bëgg a àgg rek yitteem ko fay àggale. Moom xam nañ bu baax ne lii nii lu mu fi sos, ba mu koy sos daray man-man nekku fi, waaye jomam ak yitteem ko so moo ko ci la ko def, ndax luñ xam la fekk ko ba fii mu toll. Kon ñu bëree bëri xañ na mën nañoo gis mu toll fii ñu jàpp ne yàggut a xew wala am na fu mu jaar wala déedéet, waaye ba muy sos lii booba ay atam matewu ko, xel mi sax da nga naa waru koo mate, man-man bi nag waxuwuma ko. Te it loolu bi ma koy def, defe naa ci ginnaaw sëñ Abdou sëñ Moustapha la, at ma ca tege wala ñaar rek am njàngam sax noppeeku. Kon nag lii barke Sëñ Tuubaa ci dugg ak yitteem, ñu ngi koy ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xamante ne Sëriñ Tuubaa bi muy sos dëkk bi da ko sosoon ci dëkkub jàng ak jàngale ak jaamu Yàlla. Moom mu teel a xam loolu, Yàlla dimbali ko mu nekk ci.
Sëñ Tuubaa teg ko loxo ba fii mu àgg, ñu ngi koy ñaanal mu daje ci ngërëma Sëñ Tuubaa. Lu mu yéene te naal ko rek, yàlla na ko mottali ci jàmm, ànd ak xéewal ak ngërëma sëriñ bi. Sëriñ bi nag ñuy am mbégte bu baax ak sant ci lii nga xamante ne nii moom nañu Yàlla boole ci mbokk, waaye kóllëre gi nga xam ne yàgg na lool, nga di ko sàmm waxtu wu ne, fu ñu nekk nga di ñu fa fekk, loo xam ci lu baax it nga di ñu ca wax, loo dégg ñu di ca dugg nekk it nga dugal ca sa loxo. Waxtu wu ne it gis nañ ni nga ñu defee ci sa bopp ak li nga ñu jàppe, loolu xam nañ ko bu baax. Ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla sunu borom taxawu la, sàmm la, aar la, guddal saw fan, barke Serigne Moustapha Abdou Aziz Sy, lu la ci kenn ëppale. Sëñ Moustapha it lii rek lañ ko mas a xam, ku ko xam-xam ko ci bëgg xam-xam. Dañuy dégg lu bari sëñ Bass di wax bëgg xam-xam ak njàmbaaram ak taxawaayam ak góorgóorlu ko mas a am naka jekk. Loolu tax na wàccuwaay bi mu amoon ci dëkk bi ñëpp ràññee nañ ko.
Noo ngi ñaan jotaay bi yàlla na yàgg.
Loolu it yow yoon woo rek nga jaar. Kon nag ñu ngi lay ñaanal sunu borom sàmm la, aar la, taxawu la, defal la tawféex. Ñu ngi lay sant di la gërëm ci teraanga yi yaatu yi ci nga xam ne it defal nga ñu ko, waaye sa bopp nga ko defal, ndax da nga xam ne sa bopp nga koy defal. Ñoo ngi sant suñu rakk yi ñu fi àndal yëpp, sëriñ Abdou, sëñ Basiru, sëriñ Saliou, ñu ngi lay sant di la gërëm. Di jàng xasida yi fi Cheikh jàng it, ñu ngi la ciy sant bu baax yow itam. Di leen wax ne it li tax ñu sañ leen fee indi, dañoo xam ne fii suñu këru bopp la, te sëriñ bi it xam loolu moo tax ñu ñëwee fi ni ñu fi ñëwee. Kon nag sëñ bi jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax, di jox kàddu yi sëriñ.
Sëñ Mame Bara, yaakaar naa dégg nga kàddu yi nga xam ne moom la sëñ Modou wax, kàddu yoo xam fàttali na démb di leen boole, waaye fàttali na tamit bi ngeen di sàkku lu baax, di sàkku xam-xam, ngeen ko doon ànde ba na ngeen doon dem di jébbale ba tey fi ñu toll, ku fi dikk day jàpp ne lii démb la fi ñëw wala barki dem, fekk ne yàgg na. Loolu nga tey jii nag nga ñu ñëw fekk si la fii seen kër. Teraanga yi dégg nga ko, ñun ñëpp ñoo ko gis, ndox dëgg yàlla na ko suñu borom bi saxal te bari ko fee bari. Naa kàddu yi nga ciy teg rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Sall, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen balaax te di leen balaax, di am mbégte bu baax ci bis bi nga xam ne moom lañu fi sëriñ Modou suñ mbokk mi gane si ci weeru koor gi, tombeeg bis bi nga xam ne ci la sëriñ Muntaxa Basiru digle ñu jàng alxuraan ñaan ci dëkk bi nga xam ne ay yëngu xew na fa, di suñ dëkki mbokk jullit, suñ borom dafa leen fa jàmm. Ñu bisu àjjuma bi. Sëriñ Modou nag di koo xam ne yàlla dañoo yàgg a boole ci ak mbokk, ndax suñ ñaari waajur ay doomu bàjjen lañ ak doomu nijaay, waaye nag maa ngi moom ñoo bokkoon fi ñu doon sàkkoo xam-xam. Yaakaar naa yàlla 99 lañu, 98, 99 la ñu boole. Ci lañu sos daayira bi di Xidmatul Xadim. Boobu maa ngi dëkk Daaru Xudus di jàngee kër Sëñ Abibu, moom it mu bokk di jàng si foofa. Ci lañu sos daayira bi Xidmatul Xadim, dem ci sëñ sa tuddee ko Xidmatul Xadim. Buñu àggee sëñ Saalu, ma ne kon ñun ay ndaw lañ, fas yéene liggéeyal sëñ Tuubaa ci dëkk bi, dañoo bëgg nga jox ñu tur. Bañ àggee sëñ Saalu joxaat ñu tur woowu Xidmatul Xadim, ñu di ko ànd ba tey jii. Nga xam ne daayira Xidmatul Xadim moo jiitu daara Xidmatul Xadim, ndax daara Xidmatul Xadim moom 2002 la. Boobu tamit ci jëbbalu sëñ Saliou boobu nag ñun ñoo ci ànd ak sëñ Cheikh Naam Sëñ Abdou Xudos, moom ñu ngi ko fekk ca Xelkom. Ma wax ne ko nag liggéey bii nag ñu ngi koy jébbale, waaye nag dañoo bëgg a ubbi daara alxuraan joo xam ne dañ ciy liggéeyal Serigne Touba, ndax it way juróo sëñ Moussa Bass da ko ubbi woon, ñoom yéene àggaleel ko nasaram, ndax kaamil alxuraan biñ bindit sëñ Saliou lañ ko joxoon. Ban demee moom mu tuddee ko Xidmatul Xadim. Serigne Modou mi nag daanaka 99 ba léegi daanaka day toll ci 27 at, 28. Boobu ba léegi suñ borom boole nañu ñu ci ak mbokk, mu rafetal ko lool, doon nit ku baax. Koor gii nii at mu jot dafiy ñëw, maa ne ko tamit sa kër ngay ñëw, boo ñëwee koo xam koo man indil, ndax bis bi sa bis la, te ñaan yàlla di ko yàgg di ko taxawee. Loolu tamit bu ñëwoon moom dong mu doy, waaye nag wan na ma ne yëg naa ko te fonk naa ko, moo tax ay mbokkam, ay xaritam, ay rakam ñëpp da leen di jël ànd ak ñoom ñëw ci bis bi. Loolu kon rëy na, ndax liñ fiy fekk si bàyyi na ko këram, waaye ak mbokk moo tax mu koy def, ak wëllëre moo tax mu koy def, ak ñu bokk bëgg-bëgg, bokk pas-pas. Mu nekk tamit jàmbaar, ndax it day yëngu ci daar alxuraan kër, waaye day yëngu ci liggéey tamit. Loolu daf maa neex, ndax damaa bëgg nit kuy liggéey, rawatina toog sëriñ si ku ñuy yaakaar ku nekk dangaa war a mën a man sa bopp, ngir ba xam ne boo amee sa yitte kenn du ko yëg. Te ci loolu laa ko xam, ci liggéey laa ko xam, te ci liggéey li ñuy jëflante, ndax chantier yi may def, matériel yi ma fay jëfandikoo am na ci yoo xam ne ci moom mi laa koy jëndee. Loolu nag ab liggéeyam moo tax moo man di ci yëngu, te man it liggéey laa gëm, te it moom la gëm, ndax ñoo bokk pas-pas, ndax ñaar ñu suñ borom boole rek bokk luñ yëngu-yëngu, bokk xalaat a tax ñu mën a bokk. Kon nag tey bëgg naa lool ci tey ji mu ñëw fii ci Daaru Tanzil, Seet si ma fi ànd ak mbokkam yu baax yi, ay rakkam, ay wëllëreem, am di jàmmam, ñëpp ngir tey yow sama xol seet na ci. Di leen ñaanal Yàlla def ci tawfiix ak taysir, Yàlla gën leen a yàggal te barkeel leen. Li nga xam ne Sëriñ Tuubaa bëgg na ko ci dëkkam bi, bëgg ko ci taalibe, Yàlla nañu Yàlla dimbali ba nekk ci. Ndax yoon sëriñ bi moom li ko waroon def na ko, wàcce na ko, ñun nag ñoo ci des. Kon nag li ñuy mën a dimbali nag, xool fa sëñ bi tegoon tànkam te xàll yoon wa ñu jéem a dox ci jéego yooyu. Loolu nag mooy suñu warteef, te it danañ ci jéem di dox, te it ci loolu lañ ko rek lañ ko gis mu nekk. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla doole tawfeex ak taysiir, ñaan suñu waajur baax ba sëñ Bassirou Mor, Yàlla yokk ay leeram, ndax ñëw na ba ci kër gi ñaanal ñu fi, taxawuñu ci loolu. Kon yàgg na, yàgg na ak sëñ Moussa Bass Bara. Kon nag ñoom buñ demee ba sax bàyyi ñu fi ñun njaboot bi ñu koy continuer, alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla na yàgg te sax barke Borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, kon lii lañ leen jëlale woon fii ci Daaru Tanzil, kër Sëriñ Maam Baara Mbàkke, mu àndoon ci Sëriñ Moodu, nga xam ne dafay dikk rek ni mu ko waxee ci biir. Loolu mënu fi indi tànk jokk mbokk, te jàpp naa ne waxtu wi ñu nekk di ko dox muy waxtu koor, yiw wi day gën a bari rek. Kon Yàlla na Yàlla fay leen te Yàlla guddal seeni fan te wéral ko, te Yàlla yàggal leen fi ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Yéene yëpp àgg ba li ñuy liggéeyal sëriñ bi, sëriñ bi nangu ko, fulal leen barkeb Seexul Xadiim. Asalaamaaleykum.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.